Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ravi de vous retrouver, amis fidèles internautes de Feeling Dakar. Ñëwati nañ ak yéen si li nga xamante ne mooy seen émission Parole à. Parole à nag ñëw dikkaat ak yéen si li nga xamante ne rek moom mooy élection locale yi nga xamante ni moom la ñu génn, ñu amaloon ko nag le 23 janvier bi ñu weesu. Donc nag tey jii ñit ñaa ngi jël li nga xamante ne mooy seeni fonction, di commencer di tàmbali li nga xamante ni moom mooy liggéey bi si gox goxaat yi, maanaam maire yi nga xamante ne ñoom ñoo toog si boppu maire yi nga xamante ne ñoo nekk si gox goxaatu réewum Sénégal. Donc nag tey on a l'occasion, les plaisirs, ñu dalal suñu plateau ki nga xamante ne miin na Feeling Dakar, miin na papa plateau bi nga xamante ne mooy Parole à, muy Moustapha, nekk nag élément Barth. Moom sax lañ ko gën a xamee, ndax boo ne Moustapha ñu si bëri dañuy réer, mais boo nee élément Barth rek gars yi dañuy xam ne rek moom ngay daal di waxal. Donc nag muy def ay analyses yu pertinentes si li nga xamante ni moom moo xew si suñu réewum Sénégal. Donte ne dinañ waxtaanee actualité, waaye politique bi dinañ ko waxtaanee rek, xool nag sërëx yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko si yenn gox goxaat yi, rawatina nag si li nga xamante ne moom mooy mairie ville bu Dakar, nga xamante ne kii di Barthélémy Dias moom moo toog si bopp ba. Donc nag dañ lay daal di bàyyi rek, Moustapha, ginnaaw bañ la nuyoo, bàyyi la nga nuyoo ko mbokk internet Feeling Dakar yi lay seetaan.
Waaw, d'abord maa ne maa ngi lay nuyu. Di nuyu sa caméraman yi ak monteur yeeg yëpp. Di nuyu askanu Sénégal, plus particulièrement Dakar bi ñu nekk. Di nuyu waa diaspora bi ñëpp. Donc di leen sargal, di leen jox seen wàccuwaay.
Jërëjëf, merci beaucoup. Kooku nag mooy ki nga xamante ni maa ngi koy waxtaantoo, élément Barth, di wuyoo si turu Moustapha. Tey nag buñ la fi amee, xam nga ni dinañ waxtaanee actualité, waaye rek dañuy daal di waxtaanee itam li nga xamante ni moom mooy politique. Waaye tey dañ koy njëkk a dooree ci actualité yi nga xamante ne moom la ñu nemmeek ci suñu réew mi Sénégal, ginnaaw ba ñu gisee li nga xamante ne mooy élèves yi fan yi yëpp jànguñu. CUSEMS ak SAES, maanaam étudiants yi ak kuréel yi nga xamante ne ñoom la ëmb, ñoom ñu ngi def li nga xamante ne moo di grève, ba élèves yi di ci loru, ba ñoom itam ñu jóg def li nga xamante ne mooy ay débrayage ak grève ngir rek ñaan nguur gi dimbale leen ak professeurs yi itam ñu dimbale leen rek ba ñu trouver consensus, bu ko defee ñu mën a waxtaan seen i biir ba juboo, ba ñu mën a amal li nga xamante ne moom mooy seen évaluation ak examen yi nga xamante ne mu ngi ñu ngi koy waajal amal. Donc nag tey jii système boobu noonu ak situation bi, dégg nga ko, yow ban analyse nga siy def en tant que porteur de voix?
Yaakaar naa man moom tombé moo waral ay gaaf. Bi ma fi mujj, grève transporteur yi la woon.
Waaw, c'est vrai.
Yaakaar naa loolu la woon bi pas mu tombé grève enseignant yi. Voilà, donc mu nekk comme ni ma la waxoon, damay revenir ci li ma la waxoon ci transporteurs yi. État yi ñoo jëlul seen matuwaay, wala ñoom ñooy diggee lu ñu dul def. Tey bu fekkoon état bi ñu ngi diggee li ñu doon def, wala di sàmmonteeg ak nu ñu koy waxatee mooy kuréel bi jiite enseignants yi ak waa CUSEMS.
SAES ak
Donc bu fekkoon ñu ngi jël seen engagement, seen matuwaay ni mu mate, ni mu waree, kon tey yaakaar naa kenn amul jotu di grève wala dara. Tey ñun ñi ay parents d'élèves la ñu wala ay élèves la ñu am suñu ay doom ak suñu ay rakk yuy jàng. Donc tey bëggoon nañu enseignement bi nekk li nga xamante ni luy jaar yoon la, parce que tey wax naa la dëkk bi nga xamante ni jàng bi doxul, wala dëkk wala faju bi doxul, dëkk boobu zéro la, nul na. Donc tey dëkk bu jàng bi ndërmeelu, wax dëgg Yàlla, képp kuy parent d'élève wala ku am kuy jàngi war nga cee tiit. Donc nag ñuy lancé waat appel état bi ñu jaar seen matuwaay yi. Tey dañuy jël ay budget yu bu doy waar bu mat sëkk jox ko ci ministère yi. Donc war nañu am taxawaay bu mat sëkk, déggoo ak enseignants yeeg ak syndicalistes yeeg yëpp pour ñu mën a tegu ci yoon, parce que jàng moom bu doxul, dëkk boobu ndërmeelu na, comme ni ma ko tàmm waxee.
Dëgg la, Moustapha, mais est-ce que tey jii nii li nga xamante ni mooy état, tout le temps dañ koy joxoñ baaraamu tuuma, certes c'est vrai, parce que moom mooy njiit, moom boo jiitee moom lu nekk rek lu xew dañ koy teg sa daal di dañ koy teg sa kaw, mais rek état def na jéego parce que waxtaan na ak ñoom ba teg ci table li nga xamante ni moom mooy 90 Milliards, mais ñoom ñi jàngalekat yi, ñoom d'accord ñu ci loolu ba tey. Ba suba incha Allah ci àjjuma ji la ñu fas yéene jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo gouvernement bi ngir jéem a xoolaat li nga xamante ne moom mooy proposition yi ñu leen defal. Donc est-ce que jotul, bu fekkente ne état def na ay jéego, yow itam nga jéem a wàññi tuuti, def ay jéego, sóoraale ni yow mii en tant que enseignant am nga sa doom yi nga xamante ne ñu ngi jàng, même bu fekkee nekk ñu ci public bi, ñu ngi ci privé bi?
Moom laa la wax, loo gis rek waxtaan la. Tey réew kenn du ko pàccoo, dañ koy pencoo. Da ngay toog waxtaan. Tey suñu mag yu baax yu njëkk yi, buñ daan buñ bu dara daan am, dañ daan toog ca penc ma, waxtaane ko ba jëlee ci ay mesures yi nga xamante ni tey ñëpp dañ koy régler. Kon tey nag yaay njiit, yow njiit nga, woowal sa njaboot, ngeen toog waxtaan. Enseignant yi ci njaboot bi lañ bokk, élèves yi ci njaboot bi lañ bokk. Donc tey bu enseignant amul, élève du mën a am xam-xam. Donc comme que ñoom nag ñoo nekk pilier, ñoo nekk ci kanam, donc woo leen ngeen waxtaan. Te tey nag man loolu dafa yàgg am ci dëkk, ci réew mi, ci réewu Sénégal, li nga xamante ni da ngeen di toog waxtaan, lu ñu tënk, mais bu ñu demee ba ci biir du ñu gis, du ñu yeggali ñoom lu ñu tënkoon ci Voilà, dañuy dig ba pare duñ ko def.
Maanaam dañ leen di dig ba pare.
Tey man gisuma benn intérêt bu enseignant yi war a toog ne noonu du ñu jàngale, bu fekkoon ñu ngi gis seen bopp ci li ñuy liggéey. Yaakaar naa maa ne ku gis sa bopp ci li ngay liggéey, yaakaar naa kenn du la yàqal, te doo ko yàqal sa bopp tamit. Sama bopp moo la gënal, du bañ naa la. Donc man loolu laa ci jàngat boobu laa ci am. Nañu toog ñu waxtaan, ñoom ñooy njiit, mais bu ñu toog rek ne non dañuy gedd. Di gis naa fi ku toog, benn ancien ministre bu toog ne dañ leen war a dàq, am na enseignants yu bëri sax dañ leen war a dàq. Gis naa ñu ci def ay analyses yoo xamante ni di xas enseignants yi. Non, du noonu. Tey njaboot kenn du defoon, kenn du féewale wala kenn du taxawee benn côté bi. Toog leen ngeen waxtaan, trouver consensus, te ñu respecté nag seeni parole. Man loolu laa ñaan état bi, nañu respecté à chaque fois mesures yi ñuy jël ci biir néeg. Voilà.
Bu fekkente ne yaa ngi wax sànq ay wàllum dàq yenn enseignants yi nga xamante ne ñu ngi si suñu réew, yenn si yenn écoles yi, mais tey jii bu fekkente ne dañ leen a dàq alors que ñu ngi doon wax naan dañoo am manquement si yenn établissement yi nga xamante ne ñoom ñooy nekk di amal li nga xamante mooy seen liggéey, parfois amuñu ay professeur de français, maths. Loolu dafa nekk loo xamante ne école bu ko amul da ngay daal di doy, day daal di doy waar day déjà rek, surtout bu fekkente ne si élèves yi nga xamante ne ay littéraire lañu gan, mu nekk prof français bi day doon prof boo xamante ne dafay primordial, priorité lay doon si élève bu doon buy def li nga xamante ne mooy série L, bu dee S de mathématique bi ak matière scientifique yi. Donc tey ñoom def nañ lu yàggul dara, 5000 recrutement lancé woon nañ ko fi. Loolu mu ngi doon avancé ba ñenn ñi jot seeni résultat ba commencé di amal li nga xamante mooy seen exercice. Donc bu fekkente ne ñii dañ naan nañ recruter, ñii naan nañ dàq, est-ce que solution dina am fi ni ndax enseignant yaakaar naa ne du doy?
Waaw, lu ma ci gën a bett mooy c'est un ancien ministre moo ko wax. De la mouvance PDS, ñoom ci PDS la bokk. Fa la nekkoon.
Bokk Ablaye Wade.
Waaw, donc un ancien ministre bu mën a toog naan dañ dàq yenn enseignants yi. Loolu nga xam ni kon suñu réew mi, ñi nga xamante ni ñoom la ñu yaakaar. Day ñoom ñooy suñu ay référence, wala ñoom ñoo war a def suñu ay idole, wala ñoom ñoo war a jiite tey réew mi, ñoom ñooy taxaw di wax yenn baat yi nii. Tey yow woote woo jàmm, woote woo waxtaan, woote woo kii, nga naan nañu dàq yenn enseignants yi. Nga dégg sax ay chroniqueur, seetaan naa ko, am na ku nekk ci benn télé bu taxawoon wax lu ñaaw ci enseignants yi. Donc du noonu. Réew bu ñu ko bokkee dañu koy waxtaanee. Encore une fois, nañu toog di jël, nañu jël ay matuwaay yu ferme.
Surtout ci wàllum éducation.
Voilà, surtout ci wàllu éducation. Wax naa la ko te dama koy répété waat: réew bu amul éducation, réew bu santé bi baaxul, réew moomu baaxul. Donc loolu dañu ko war a jiital. Loolu mooy racine réew, parce que tey xale bu amul xam-xam wala nit bu amul xam-xam, réew moom noonu mënoo ko développé. Réew xam-xam moo koy développé. Kon tey dañu toog di waxtaan te ñuy xool suñu bu baax nan la ñuy mën a communiquer ci buñ la joxee talalee micro. Bu leen toog rek di wax wax yu ñaaw ci benn côté bi, wala di wax ci ñaaw ci, parce que ñun ñëpp ay parents d'élèves lañu. Tey ñooñu enseignants yooyu tamit dañoo am ay élèves, dañoo am ay doom yoo xam dañuy jàngi. Moo tax ma ne la ñoom amuñu intérêt yow toog ne noonu dañuy banque seen loxo rek ne noonu du ñu jàngale wala dañuy yàq jàng bi.
Ndax même bu dogguma la, même bu fekkente ne seeni doom it ci privé lañ nekk, bu année blanche amee rek, comme ni ko ñu bëri di wax ne année blanche mooy xeen, ñoom ñëpp itam dañuy daan. Voilà, ñu daal di ñëwaat nag ak suñu deuxième pàcc bi nga xamante ne moom lañ daal di waxtaanee rek ginnaaw ba ñu jógee si wàllum éducation, maanaam jàng meek njàngale bi si suñu réewum Sénégal, problème yi nga xamante ne dégg ngeen ko si. Donc dañuy daal di ñëwaat rek ak ki nga xamante ne mooy Moustapha, toujours ba tey si seen émission Parole à. Donc rek muy wàllum xeex lii di homosexualité, maanaam borom ñaari tur yi. Donc nag dimanche bi ñu weesu rek ñu ngi doon amal rassemblement bu mag fële ca place de la Nation, ginnaaw ba ñu dugalee ay pétition ak coowal yi nga xamante ne déggoon ngeen ko si fële ca Assemblée nationale, ñu daal di koy rejeté. Donc Nag waa Ànd Sàmm Jikko Yi ak yeneen i kuréel ànd ak ñoom ngir xeex lu ni mel. Donc nag tey ça fait l'occasion bu ñu toogee ki nga xamante ne mooy Moustapha, nekk góor déjà, en même temps nekk jeune, nekk porteur de voix, du ñàkk ñu mën a waxtaan ak moom si li nga xamante ne moom mooy xeex boobulee nga xamante ne Moustapha gisoon ngeen ko dimanche, rassemblement bu mag, ñëpp ñëw jóge sax ay dëkk dëkkaan ngir xeex lu ni mel.
Waaw, maa ngi sawar di tontu ci laaj boobu nga ma laaj. Déjà maa ngi ci woon. Dama xëy fajar, sangu, julli, dem teewal sama réew, jaamu ci Yàlla. Ndax man dama ciy jël anecdote. Man, à part waa Sàmm Jikko Yi ñu doon xeex, man bi maa ngi fàttaliku doon anecdote bi ma gën a nekk gone. Baat boobu noonu, borom ñaari tur yi, même booy doon fooy ak man di ba wax ma ko sax, dinaa ci xeex ak yow ba waaw.
Da la doon frustré.
Voilà, parce que lu ma yàggoon jaaxal la woon, lu ma yàggoon bañ la woon, ak li ci suñu borom wax. Li ci Yàlla, li Yàlla rëbbee ñooñu. Ak ni mu mën a mel ci réew, surtout ci réewu jullit bi nga xamante ni dañu ne 95% jullit la ñu, ak suñu mbokk catholique yu ñu ko bokkal. Su ma juumul, amul benn religion bu jëm ci Yàlla bu nangu loolu noonu. Pratique boobu, bu bon boobu, bu salte boobu noonu. Te tey en tant que góor, man dama koy wax sax, dama doon toog samay nit, ma ne leen man nan la góor sax di doyee góor ak ni ak ginnaaw góor nu mu ñaawee, dama Yàlla baal. Lan la ko góor di doyee ak ni leen Yàlla bindee yéen? Maa ne xool ni nga taaroo, ni nga mel. Tey xanaa man jomb naa di xool man sama moroomu góor ak xeetu góor nu mu mel sax, nu mu bone. Man xanaa sax bëgg naa su may jege, ma jege jigéen bi nga xamante ni tey moom mooy suqali sama yaram, wala man moom mooy bégal.
Science sax daa juumul. Science dafa ne moins ak plus mooy indi attraction.
Voilà, ak daraja sax. Ma ñëw nag ci góor, daraja bi Yàlla jox góor. Góor tey mooy jiite juma. Tey taxawaay yu mag yi nga xamante ni lépp ci àdduna ci Yàlla lu mu ci sàkkee, góor la ko jox mu jiite ko. Tey loolu Yàlla jox la daraja boobu noonu, yow nga bëgg soppali sa bopp beneen ci beneen anam. Tey taar bi Yàlla def, comme ni ma la ko waxee ci jigéen, sargal bi Yàlla sargal jigéen, ak li Yàlla def ci jigéen, tey nga ne yow da ngay soppali sa bopp dem dooni leneen. Pratique boobu noonu nag, Yàlla rëbb leen ci rëbb boo xamante ni tey mënuma toog ba di concevoir sax nit bu taxaw naan non, man sama yoon nekk si loolu, dama ciy maandu. Non, xeex góor bu ma sax tudd seen tur, borom ñaari tur yi, farata la, xeex leen farata la man.
Donc ñi nga xamante ne dañ génn ci réseaux sociaux ne ñi nga xamante ne rek nee nañu duñu wax ci lu ñu mel wala duñu ci xeex, ñoom dañuy dooleel li nga xamante ne mooy wàllum góor jigéen.
Non.
Est-ce que nekkul dañuy bañ coow bu bari, wala bu fekkee dañoo jàpp ne ñoom bu ñu waxee wax ji day ëpp, ñu bañ coow moo tax ñu bëgg seen
Le khalife général des Tidianes wax na ko. Sëñ Mbay Sy Mansour nee na képp ku am kàddu wala ku am doole pour war a mën a xeex borom ñaari tur yi te defoo ko, yéen ak yow ak ñoom yéen a yam. Li ci Yàlla wax tamit dégg nañ ko. Yàlla nee na même bu la wóoree ni romb na ci benn gox, boo fa rombee, bu la wóoree ni kooku borom ñaari tur, boo fa rombee, yéen a mbokk même atte. Donc loolu yëpp Yàlla wax ci. Te ñun nag en tant que jeune, nekk ay jullit, saa ñun duñ ko seetaan. Man fu ñu woo ci wàllu xeexum borom ñaari tur yi, dama ciy dem te duñ ko nangu.
Mais est-ce que rassemblement dina faj li nu mel?
Rassemblement, non, si, parce que tey Yàlla ji nee na boo amee, booy xeex mbir, booy xeex lu farata, noo ko mënee defee ko, bu fekkee ni tey même da nga ko mën a jooytu sax, jooytu ko. Boo ko mënee def, toog sa biir kër di ko jooytu, di ko mettitlu, Yàlla mu ngi lay gis te xam ne kii mu ngi koy xeex ak xolam. Kon nag xol boobu noonu ñun ñu koy xeexee ak détermination boobu, ak nu mu ci mën a toll, même bu fekkoon benn nit la ak ñaar la sax, dinañ ko continuer di ko def. Tey nag woote nañu waa assemblée, dem nañ fa pour wax leen ni lii dañoo bëgg ñu def, ñu criminaliser ko wala ñu ànd ceeg, ñu jël ci ay mesures yu ferme. Même buñ koy criminaliser, nañ ko jël ci ay mesures fermes, parce que tey même gis nañ fi wàllu viol bi, buñ ko criminaliser tey, buñ ko kiyee, dañu ne tey mën nga jóg dem jiiñ kenn wax wàllu viol pour lan? Ci pour bëgg ko faagagal wala dara. Même tey bu ñu criminaliser loolu noonu tamit, dañ ko teg ci ay mesures yu wér te wóor. Waaw, mais benn bu ci topp nag, ñoom assemblée ñoo leen fi teg. Te tey bu ñu leen fa tegee, dañu war a xool la majorité askan bi li ñu bëgg ci seen réew, ñu defal leen ko. Te tey majorité askan bi xalaatuñu tey góor borom ñaari tur di fi daw, xalaatuñu ko tey, duñ ko tëddee, duñ ko nelawaale. Léegi nag ñun xam nañ fu ñu jëm. Sanction dafa am. Tey gis nañ ci vote local yi li yi nu mu demee, am na ñu bëri ñu naan sax vote sanction la. Ñu ngi leen di xool nag, dañ leen wax jëfuñu. Législatif yaa ngi ñëw le 31 juillet, incha Allah rabbi, askan bi ñoo moom seen i baat. Bu ñu deful lu ñu li askan bi bëgg, incha Allah rabbi, dinañ leen sanctionné, teg fi ñoo xamante ni dinañu.
Mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy député yi.
Bien sûr.
Ñoom ngay wax.
Bien sûr.
D'accord, donc tey jii dañuy naan lii di borom ñaari tuñu góor jigéen du fi amee, du fi amee, mais ñenn ñi génn na rectifier ne góor jigéen am na fi, mais dadut law.
Waaw, mais moom xam nga moom la ñuy wax, moo tax tey ñu war ci jël nag ay mesures, parce que tey ñu ngi làkkatu. Tey suñu réew bi nii.
Ñu ngi làkkatu wala dañ leen di dooleel?
Mais est-ce que nekkuñu sax ci, est-ce que nekkuñu ci ñuy diriger sax?
D'accord.
Est-ce que nekkul ci ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo Voilà, est-ce que nekkuñu sax ci loo xamante ni ñoom ñoo ngànk sax réew mi wala lan?
C'est bien à savoir.
Parce que da ngay tiit sax tey da ngay wax ci ñoom sax, wala ñu ne la non, am na fooy liggéeyee, boo wax dañ lay daax, wala tey bu fekkee da nga nekk ci yenn posture yi, boo waxee, boo ci waxee ñu wàccee la.
Est-ce que dayoo bu ñu àndal, doole ju ñu àndal ba ak alal bu bëri bu ñu am, ba boo féetee si ñoom sax, yow dootoo bëgg, dootoo namante dara si àdduna.
Mais parce que parce que tey ñu teg suñu bopp, parce que réew ñoom ñoo ci jëlul ay mesures yu ferme.
Sa rêve yëpp dafay réalisé wu.
Moo tax tey ñu dem ba assemblée wax leen ni dañ ci jël ay mesures, parce que tey ñun xaatuñu borom ñaari tur yi di law si suñu réew ba nit ñi sax wala dara. Donc te tey da ngay gis suñu carte d'identité yi ñu doon wax, kaasoon nañ ko ci. Ñu def naan defuñ ci homme femme wala masculin féminin.
Mooy genre bi.
Di def genre pour lan? Genre non, xalaatuñu loolu. Ñun fii lu ñu fi xam mooy góor ak jigéen. Masculin ak féminin lañ fi xam. Amuñu ay genre ak yooyu noonu, xalaatuñu ko. Li nga xamante ni réew bi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba nanguwu ko, Mame Alhaji Malick nanguwu ko, Limamou Laye nanguwu ko, Baye Niass nanguwu ko, suñu mbokk catholique yi nanguwuñu ko, ak képp kuy kilifa diine ci réew mi nanguwuñu ko, dañ koo xeex. Tey jamono jooju noonu, bu si suñu maam yooyu nekkoon ba tey, kenn waxatu ko. Li nga xamante ni tamit suñu yonent ki nga xamante ni ci moom la ñuy roy, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nanguwu ko. Xeex na ko ba jóge fi te du ko mësa mësu ko nangu. Yàlla suñu borom bi ñu sàkk te tey li ma moom mooy li ma la wax nii, xeex ko farata la. Doo ci jëlee bàkkaar, tuyaaba nga ciy jëlee. Keroog yomal xiyaam, boo demee, boo xeexee ba Yàlla jël sa bakkan ci wàllum borom ñaari tur yi, boo demee Yàlla tuyaaba la lay bindal. Tey Yàllaa ko rëbb, moo ko wax, moo ko bind ci Alxuraan.
D'accord, te nu mu valable si góor jigéen ñi, noonu la valable si nga xamante ne moom mooy lesbienne yi.
Ñëpp, ñoom ñëpp ñoo bokk même Même mbuus bi.
Même mbuus.
Ñoo bokk même sac bi, lépp la ñuy boole xeex. Bu ñu nee peut-être lee moo gën a siiw rek, moo bu wàllum góor bee gën a siiw, mais loolu tamit mu ngi fi am, mu ngi fi am, te da ngay gis, mais nag.
Mais lesbiennes yi ñoo ëpp de jamono ji.
Mais yenn xam nga Tey yenn pratique yi sax tey mooy indi kii.
Ñoom ñu ngi law.
Tey boo gisee réseaux sociaux yi, nga gis ay sa moroomu góor tey di jëfinu góor, suñu mbokk jigéen ñi tamit di leen ci gën a encouragé. Boo xoolee tey ki lay gën a def jëfinu góor, boo duggee ci réseaux sociaux yi, moo lay ëpp sax ay vues que oustaz bi, mooy ëpp vue que professeur bi, mooy ëpp vue que ki nga xamante ni mu ngi wax xam-xam. Koo xamante ni moom mu ngi caaxaane yëfu jigéen, góor bi caaxaane yëfu jigéen. Tey boo xoolee moom la gars yi di gën a partagé, moom la gars yi def ko affaire de challenge quoi.
Foo lañ koy jàppee.
Waaw, ñoo ñi nga xamante ni tey suñu ñoom la ñuy seetaan tey di roy su ñoom, suñu doom yi wala suñu rakk yi, suñu jarbaat yi di leen seetaan ci télé yi, ñuy def ay manière u jigéen wala di comporté wu comme jigéen. Te Yàlla tey bind la nga doon góor, tey wax ñu nu góor rek dafa neex. Tey déggoon naa ko, waa ji mu ngi koy wax ci kaf sax, mu ngi koy benn imam la woon. Ma gis ko ci benn conférence mu koy wax, benn conférencier sax. Mu naan góor buy wax sax dafa war a dëgër, ñu xam ni yow mii kat góor nga. Sa dox sax booy dox, voilà ni ko waykat bi waxee, góor day dëgër, jigéen dafay nooy, loolu la quoi.
Moustapha, kooku moo nekk noonu, góor day dëgër, jigéen dafay nooy. Voilà, donc nag lu mu valable si góor ñi, noonu la valable si jigéen ñi, donte sax communication bi des na, ndax ñu bëri dañoo jàpp ne rek góor jigéen ñi rek la ñuy xeex, waaye lesbiennes yi tamit si la ñu bokk. Donc dañuy daal di dem rek si li nga xamante ni moom mooy beneen point bi rek.
Donc foofu sax ma baal ma, du ma dama lay dog foofu. Comme ni ma la ko waxee ci assemblée bi rek, dañ leen woo pour ñu jàppale ñu ci ñun li askan bi bëgg. Bu ñu ko deful nag, ma ñëwaat ci rek, député du peuple, bu ñu koy fal, dañ koy fal pour mu dem représenter askan bi.
Ñu askan wi bëgg lay def.
Waaw, kon nag nañu Yewwi Askan bi ci wàllu borom ñaari tur yooyu noonu.
Yéen yeewi ngeen askan ba pare.
Waaw, mais nag doy na.
Comme ni ngeen koy waxee.
Comme ni ko Barthélémy Dias waxee woon. Nee na bii mooy ndekki bi, mooy local yi. Añ baa ngi ñëw, reer bi 2024 la. Bu ñu deful nag luñ leen sant, incha Allah rabbi, de juillet yàggatul.
Suñu carte la ñu yor, da ngeen di jàll si li nga xam ne mooy étape supérieure.
Ah bien sûr, dañ leen di sanctionner, teg fa ñi nga xamante ni tey dinañu jël ay mesures fermes ci wàllu borom ñaari tur yooyu noonu, te duñu ko xalaatee, duñu ko café, duñu ko nangu. Borom ñaari tur yi du fi daw illaa yawmi din tant que ñu ngi am suñu bakkan yi.
Moustapha moo wax yoole kàddu nga xamante ne da ko jëmale si wàllum góor jigéen ñi, waaye rek joxoñ baaraam ñi nga xamante ne ñoom ñooy député yi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy représenté askanub Sénégal yu nekk si gox-goxaat yi fële ca Assemblée nationale. Donc dañuy daal di dem si beneen point bi rek, comme ni ma ko junjee woon léegi léegi rek, mooy wàllum stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio nga xamante ne Moustapha inauguré nañ ko ni ki bërki démb, waaye rek coow li bari woon na, waaye tamit gis nañ ni stade bi mucc na ayib, jeunesse bi wuy.
Wuyu nañ, waaye rek yeneen réew yi nga xamante ñoom ñoo nekk ci Afrique, ñoom it tamit ñëw nañ. Même bu fekkee ay coow am na stade bi, yow naka nga ko jàngatee? Est-ce que gis nga ni lu war la, wala gis nga ni comme ñeneen ñi ñuy gisee ne dafa amoon na yeneen priorité ci suñu réewum Sénégal, wala yow jàpp nga ne rek nekk na mbir boo xamante ne bañ ko waree am dafa yàgg?
Waaw, pour man en tant que sportif laay waxee quoi.
Naa yow na ngeen nangu.
Waaw.
Tontu nga sa bopp.
Non, parce que infrastructure dafa baax ci réew. Du ma ko bañ. Wax dëgg Yàlla, stade soxla nañ ko, parce que comme tey bi ñu xoolee bi Coupe d'Afrique bi ñëwee, xoolal monde bi génn. Jàmm am fi. Dégg nga, est-ce que bi ñëwee, dégg ak ni mbooloo bi ni mu tollee woon. Ñu ne agressé nañu fi kii wala am na wala kii. Non, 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 ñëpp a nekkoon ci jàmm jiboo kaf foore. Nga xam ni kon Sénégal ñu ngi suivre sport te bëgg nañu seen sport bu mel ni football bi nag. Gën nañ ko bàyyi xel. Donc bu ñu demee nag ba làmb ji sax am arène, kon football bi war na mën a am infrastructure donc yi ñu kii. Mais donc li ko gars yi waxee, nee nañ am na yeneen priorité. Dëgg la, am na yeneen priorité. Donc nañ ci farlu. Bu ñu defee lii, bu ñu bàyyi lee. Gis naa fi ay vidéo lu ne gars yi ne alentour sax Diamniadio boobu noonu, am na ñi nga xamante ni seen école bi école lu sàkket la. Xale yi bu ñuy jàng sax dañuy sonn. Wala benn toilette la ñu am, bu ñuy dem di tuuri ndox wala yooyu sax dañ koy.
C'est vrai que Diamniadio dafa doon lu àlle.
Voilà, mu doon lu àlle, donc soriwul. Gis naa vidéo bi muy circulé, gis naa sax ba suñu mbokk journaliste boobu Pape Alé Niang dugal ko. Donc mu nekk alentour stade bi. Donc ñooñu, xam nga kon population boobu dinañ frustré te bu ñu déggee millions yi ñu def ci stade bi, te ñoom amuñu sax benn école bu ñu jàngee. Donc dafay frustrant tuuti. Mais man du ma bañ infrastructure si suñu réew. Suñu réew dañu bëgg mu développé wu, bëgg nañ mu développé ci sport, bëgg nañ mu développé wu ci jàng, ci santé, ci lépp li nga xamante ni tey rek luy jëmale askan bi wala luy jëmmal askan bi la. Soxla nañu ko, mais nañ ci jël ay mesures, nañ ci jël ay mesures yu rëy, parce que tey lu ñëpp bokk la. Man du ma seetaan tey suñu alal lañ jële, lu ñu jël tabaxee ko stade bi. Lu ci yàqu tamit suñu alal lañ koy defaraatee.
Daa commencé yàqu sax déjà, parce que jeunesse bi ñoom ñu ngi doon jàmbaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi pour forcer pour dugg, fekk stade bi feesoon na ba ñu mujj toj yenn vitres yi nga xamante ne ñoo nekkoon si.
Man loolu avant ma ci doon wax, dama dem laaj sama benn mbokk journaliste bu fa bu teewoon affaire bi. Moom li ma wax dafa ne ma gars yi dañoo kenn amuñu woon information yu leer, parce que gars yi dañoo jógee ba ay Mbuur, ay Kaolack pour bëgg a dugg ci stade bi. Ñoom xamuñu woon ni affaire bi ticket la, parce que nee nañ information bi jàllul woon bu baax. Dañ ne woon gratuitement la rek, ñuy jógee ba ci àll bi ñëw pour teewee loolu noonu. Donc ñu frustré nag, ci la affaire bi, ci la gars yi dóor lacrymogène, affaire bi dégénéré. Donc noonu la information bi demee. Man journaliste bi ma laaj, loolu la ma wax. Nee na moom fekkee na ko ba boo xoolee sax moom moo doon filmer bi affaire bi di am, moom kese moo amoon sax live bi. Bi mu ñëwee ma laaj ko, mu ne ma noonu la affaire bi demee. Booy yi bi ñu dugg dañoo ñëw foog ni affaire bi gratuit, ñëw force dugg, gars yi génn waat doo leen ay lacrymogène, ay liif, ci la affaire bi dégénéré wu noonu.
Tout le temps manque de communication day
Manque de communication, waaw. Tey bu ñu
Est-ce que jotul itam ñu régler lu ni mel? Parce que tamit communication fu mu amul rek, après ay tension lay daal di indi si li nga xamante mooy yeneen rajo yu am.
Loolu la. Lu toll ni stade bi ñu ci def ci alal yëpp, waroon nañ génnee publicité, génnee def ko ci télé yi sax, bu fay ay droit, ñu def communication bu wóor.
Def nañ communication, mais dañoo leeralul pàcc entrée yeeg invitation yi.
Loolu la quoi, leeraluñ ko bu baax a baax. Peut-être man kii bi, est-ce que amul ci RTS kese? Dafa mel ni RTS rek dañ ko teg, mais bu ñu demoon ci yeneen télé privé yi, dem ci rajo yi wax ko. Parce que tey boo xoolee ci suñu mbokk yi dëkk ci région yi, rajo yi ñu gën a déglu sax rajo wala ak site internet yi. Bu ñu demoon ci ñoom, mais tey peut-être information bi dina jàll ba ku ne xam sa place, xam fi nga toog. Ba pare waroon la ñuy jël bu nombre bi feesee, kenn du leen, kenn dootul jël kii te yamale carte invitation yi. Mais tey lépp rek, loolu yëpp ci ay manquement dong la. Organisation bi moo baaxul. Gis naa fi tamit, gis naa garde corps Barthélemy mooy wax, parce que moom demoon na. Nee na ma bëri na ay failles. Parce que moom nee na bi mu taxawee ci hall bi bo, nee na pour nga accéder ci pelouse bi, lu yomb lay doon. Nee na pour nga accéder ci pelouse bi lu kon na si gars yi jël.
Waaw, tribune bi.
Nee na pour nga tëb tribune bi sax dugg ci pelouse bi lu yomb la. Kon na ci gars yi jël ay mesures, parce que match yi ñëw tey, bu Yàlla ñu ci Yàlla musal. Am na ku ma dégg mu naan tey bu Sénégal amoon défaite bu leen yàq wala daal. Ma ne tey bu ñu Yàlla defoon tey loolu am ba nit ñi frustré, kon tey leneen la ñuy waxati.
Donc junj la rek ngir waajal match aller retour bi nga xamante ne mooy barrage bi war a am ci diggante ak waa lii di Égypte, nga xam ne dañ leen a dóor ci championnat d'Afrique yi. Donc loolu itam day baax ñu koy waajal, jël ci ay mesures comme ni nga ko daal di waxee.
Waaw, jël ci ay mesures.
Xam naa ne mbooloo bu fa nar a dem dina bari.
Day bari lool, parce que ku nekk dina bëgg, comme tey amuñu woon occasion dem. Tey ñu ci bëri dinañ bëgg a dem découvrir te dem seetaani seen équipe nationale.
Terre baa ngi fi de moom.
Waaw.
Day daal di doon gratuit rek.
Man moom, man si boppam sax juróom noonu laa ma ne man xam naa ni balaa may dem ci stade bi, premier match ak seen Égypte bi moom, dinaa dem découvrir stade bi, parce que lu ñëpp bokk la. Man du ma ko ñaawlu quoi, lu ñëpp bokk la, dama koy rafetlu. Man du ma saltel lu ñaaw. Du ma saltel lu ñaaw, lu ñëpp bokk la. Te dañuy ñaan nag, ñun ñu ko moom, nañ ko sàmm. Nañ ko sàmm te jëmale ko kanam. Mais yeneen, comme ni ko yeneen gars yi waxee, yeneen priorité jug tamit, parce que tey mënoo seetaan di am stade bu toll noonu, mais sa jàng baaxul, comme ni ma la ko waxee léegi, sa faju baaxul. Tey boo amul loxo, sa loxo bu jotul sa ginnaaw, sa faju dafay jafe lool lool lool. Boo amul mbokk wala ku la taxaw wala bras long, dafay jafe. Man li may jot man fan yii rek, bi ñu bëri bi ñu déggee ne Barth mu nekk na maire de Dakar, li may jot ci ay ñi may wax ni dañoo bëgg ay subvention pour dem faju ji. Seen ordonnance yi def na ay mois yoo xamante ni mënuñu ko jënd. Tey bu ñu demee ci hôpital yi, dañ leen di tuutal wala duñ leen jël, wala da ngay gis sax ku ñëw romb la dem dugg, ndax peut-être bras long la wala am na xaalis. Donc mu nekk lu ñaaw, lu rafetul.
Xaalis doo faju.
Ku amul xaalis doo faju.
Ne lu wér la. Donc nag kii di Barthélémy Dias toog na nekk premier magistrat de la ville de Dakar, donc nag nekk maire bu Dakar, wuutu ki nga xamante moom mooy Soham Wardini di yaayam. Donc nag coow amu fa ba ñuy dem di def seen li nga xamante ne moom mooy passation de service yeeg di joxante lenge yeeg tout, amul problème. Bokkut ak fi nga xamante ne mooy Guédiawaye. Dinañ ci ñëw tuuti, ndax dégg nga actualité bi, bu ñu waxtaanee actualité politique dinañ laal gox yi nga xamante ne ñoom ñoo faar. Barthélémy Dias dafa amoon gëm-gëm si day gagné li nga xamante ne moom mooy mairie bi. Donc mu nekk ak ki nga xamante ne mooy Khalifa Sall, def ko maire honoraire, ñëpp ñu ci bëri rafetlu ko loolu. Donc coow li Yewwi Askan Wi, situation bu mu ñëwee, circonstances yi nu mu évoluer, ñëw ba lim doon wax lépp, tey jii ni bu ñu xoolee moom moo am. Donc nag mu mel ni ne rek, comme ni ko nit ñi di waxee, ab gox boo gañee sa jeunesse rek, lépp li nga bëgg rek da nga koy am et très facilement lay doon.
Waaw, foofu nga daanale. Boo gañee sa jeunesse, li nga bëgg da nga koy am facilement, mais tamit li nga am moomoo ko. Dañ la ko dénk. Te tey da nga ko war a bokk ak nit ñi. Tey li jëm ci Barthélémy Dias, dama ciy sawar a wax. Ci wàllu santé, daf ci nekk koo xamante ni ku ci am matuwaay la, ku ci am taxawaay la. Boo xoolee commune bi mu jiite woon, Mermoz Sacré-Cœur, tabax def na fa, équipé na fa benn poste de santé. Def fa tamit deux poses première pierre bu Sacré-Cœur ak Baobab. Pour ay donc kooku noonu ku jox gëdd santé la. Te man ni ma ko jegee, ni ma ko yàggee xam Barth, xolam dafa yaatu ci koo xamante ni buggul gis ki nga xamante ni dafa tawat. Gis nañ ko ci même ci biir campagne yi. Am na koo xamante ni àndul ak moom, te wóor na ko ni kii àndul ak moom. Bi ko waa ji interpellé ne ko ñëw naa ci sa mairie pour laaj subvention pour faju, mais ba léegi xam naa jotoo si. Mais ñëw naa fa, gars yi dañu ma usman, mu ne ko loolu kañ la, mu laaj wax ko. Bu ñu woowee directeur cabinet am, laaj ko ne ko lii kañ la, mu ne ko ah, peut-être gars yi dañu ko fàtte wala dara. Mais il a subventionné, dafa ne ko man dinaa la subventionné pour tant de millions pour nga dem faju ji. Donc dinaa am fu ma la jaar pour nga dem faju ji, parce que faju, wér-gu-yaram mooy nit Voilà, tey boo amul wér-gu-yaram, mara day taali.
sax waay.
Tey boo amul wér-gu-yaram mënoo ñëw toog fi taxaw fii. Ku su ak keneen ak keneen, yàlla ñu yàlla di may wér-gu-yaram. Mais tey moom dama gën a mën a am yaakaar ci moom ci wàllu santé. Tey dama naan alhamdulilahi rabbil alamin, askanu Dakar, yaakaar naa ni du ñu jooy ci wàllu santé. Non, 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 parce que am nañu nit koo xamante ni ku am yërmande la ci askan bi. Ku am yërmande la ci ki nga xamante ni tey tawat na wala ñëw na sàkku ko ndimbalam ci wàllu santé. Te loolu, incha allahu rabbi, gëm naa ne dina ci gën a taxaw. Xam na li koy xaar, xam na fi ko sénégalais yi, Dakar waaye plus particulièrement fi ñu ko teg ak li ñuy xaar ci moom. Parce que waxoon na leen ko ci biir kàddoom bi muy campagne, neen leen: li ngeen ma dénk nii, bu du ma ci def lenn luy safaanoo li ma leen Naa ñëw 2024, damay ñëwaat ànd ak candidat. Même su ma nekkul candidat 2024, dinaa fi ànd ak candidat, te ruus naa ñëw taxaw ne maa leen fi waxoon lii. Donc d'ici peu dinañ gis réalisation yi nga xamante ni tey Barthélémy Dias def na, te dinañ am yaakaar ci moom, parce que gis nañ li mu def commune am. Te ku la jox ndekki nag, Wolof Njaay ko wax, bu la diggee añ di nga ko war a mun a gëm. Tey li mu def commune am ak li mu fa liggéey, macha Allah, ba ñu fal ko le meilleur maire du Sénégal. Ba gis ngeen rakku président bi sax si boppam moo remettre premier adjoint prix boobu noonu. Donc du lu neen. Gis nañ ko tamit fan yi passé, ARMP bi saytu marché public yi. Ñëw na def audit ci mairie bi. Jox na ko, certifié na ko, nee na Barth ni mu gérer marché public bi satisfaisant na. C'est bien. Kaay la ci yeneen mairie yi.
Est-ce que nekkul toon dogguma da koy def rek? Xam nga dañ naan politiciens yi moom ñoom ñëpp a yem si la ñuy wax, du samay kàddu, kàddu askan wi, dañ lay dig, ñamal la tuuti bi nga am confiance, bu ñu paree def la leen neex.
Non, mais xam nga tey ku nekk 12 ans.
Un politicien dañoo daal di doy waar.
Xam nga tey ku nekk 12 ans ci commune foofu, yaakaar naa commune pour nga def njuuj njaaj ci commune sax moo gën a yomb. Kon tey ku nekk ci 12 ans.
Ndax dafa xat.
Waaw, ARMP xam nañ fu mu bokk. Démembrement wu état la. Kon tey ARMP bu ñëwee ba saytu ki nga xamante ni opposant la. Bokk na ci opposant yi gën a sonal Macky Sall. Tey mu ñëw, gàcce ngaalaamal ko ci liggéey bi mu def pendant 12 ans. Te tey ñaata maire lañ fi jiiñ ñu sàcc suuf? Ñaata maire lañ fi jiiñ yu jaay, yu joxe, jël ay marché di ko jox seen i ay mbokk? Marché gré à gré ak di ko jël di ko tas ci loo xamante ni ku mën am ndey, koo amul ndey. Donc li na fi. Kon tey bu ñu demee ba saytu Barthélémy Dias bi nga xamante ni tey amaana ku gën a sonal Macky Sall la ci politique, ci gestion wu Macky Sall bi muy def la gën a contre. Bokk na ci ñu ko gën a contre, ndax gisu ci boppam, gisu ci askan bi, gis ci boppam. Kon tey bu yaakaaroon, bu ma yaakaaroon bu ci defoon tarfatal ay ni duñ ko ci may dara. Tey yaakaaroon naa ni Barth tey bu jaayoon suuf wala mu luubal alalu commune Mermoz Sacré-Cœur, kenn waxatu ko, éliminé nañ ko, duñ ko bàyyi sax mu bokk bay gagné.
Mais ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci Yewwi Askan Wi, nee nañ candidat Yewwi Askan Wi tey jii, liir bu am 15 ans bu fa duggoon sax, bu ñëwee tey jii day daal di gagné li nga xamante mooy commune am, ndax lavage de cerveau bi ngeen def askanu Sénégal.
Mais bien sûr tey, mais askan bi yeewu tamit. Askan bi ñoo yeewu tey.
Est-ce que yeewu na wala yéen a leen forcé?
Non, askan bi yeewu, parce que xam lu tax? Boo yu pouvoir, candidat wu pouvoir yi doon séddale ci gox goxaan yi. Nga xam ni ba tey askan bi sanctionné leen. Nga xam ni kon askan bi yeewu nañu. Tey bu ñu nee candidat wu Dakar bi, pardon, séddale na fi. Ay milliards la fi génnee. Lu ne la fi def. Ay enveloppe, ay lu ne séddale nañ ko. Lu ne lañ fi def. Donc tey bu ñu gisee Yewwi Askan bi ñëw tey, ñun au contraire, ñun askan bi sax moo ñu doon cotiser. Di génnee seen i téeméer, ñi di génnee seen i junni, ñi di génnee seen i 10 000 di ko participer. Ba tey ñu mën a arrivé fu ñu arrivé. Kon dañ ciy sant Yàlla, askan bee yeewu.
Askan bee, mais damay daal di ñëw tuuti foofu rek, ñu pointe fa tuuti rek, parce que tey jii dañoo gis ne askan wi ñu ci bëri si yenn gox yi dañoo votal yenn Yewwi Askan Wi te xamuñu woon sax kan mooy candidat ba. Ba ñu paree bañ ne diw moo gañe, ñu ne ñun xamuñu woon ne kii mooy gañe, bu doon moom la du fa toog. Moo tax ma ne la, est-ce que du lavage de cerveau?
Boobu xanaa ci yeneen gox yi la, mais man fii Dakar, fii lu ñu fi dox, ñun dañoo ànd
Bu ñu nee Yewwi Askan Wi, askan wi Sénégal la ñuy wax.
Tey ñun avant élection yi, Barthélémy Dias dafa ànd ak candidat wu gox yi. Dugg fa di dox mbokk. Dox mbokkam boobu mu tuddoon, muy Liberté, muy Grand Yoff, muy Parcelles, muy ak fu ne gox yëpp. Barthélémy Dias fu nekk dem na fa. Ànd ak candidat bi, dugg këroo kër, présenté leen candidat bi, wax leen ni kii mooy diw, kii mooy diw, te bu ñu ko fi tegee dinaa ànd ak moom liggéey. Kon ñoom ils étaient conscients que ni kii moo fi toog, bu ñu voté Yewwi Askan bi, kon tey du ñu gars yi waa pouvoir bi la rek. Loolu mooy seen argument fu mu toll nii, dañuy salteel jël.
Lu yàqu rek pouvoir.
Waaw, moom la ñuy wax. Non, ñoom dañuy salt bu ñu demee ba tey ñu ne pouvoir mooy jiiñ mooy. Nga xam ni kon ñii seen bopp réer na léegi.
Si wàllum sàcc élection bi dinañ si ñëw, parce que am na benn gox boo xamante ne.
Moo lay wan ni jaxasoo nañu. Ana opposition sàcc élection? Nu muy sàccee élection? Pouvoir kañ fi nekk ci pouvoir xanaa kañ tey ñu ngi doon, c'est la première fois bi Sénégal doonee Sénégal ba léegi ñu dégg pouvoir bu taxaw naan opposition moo sàcc élection. Non, loolu c'est inadmissible. Yéen lañ dénk lépp. Yéen lañ dénk, yéen a defar seeni bulletin. Yéen lañ dénk élection bi, yéen a organiser lépp, nga ne opposition bi. Loolu wax ku daanu sareet la, saltel jël la. Dañoo xam ni Sénégalais yi dañoo yeewu te dañ leen sanctionné. Dañ leen dénkoon li ñu leen dénkoon, defuñu ci lu war. Fii ñaata maire ñoo fi nekk tey? Barthélémy Dias bu demee ba nekk meilleur maire tey, te mu am ay maire yi fi nekk, nekk ci pouvoir bi te defuñu lu leen war. Waa Yoff bu ñu sanctionné seen maire bi fi nekkoon te mu nekkoon ci pouvoir bi, pour lan la? C'est parce que defu fi dara. Liggéeyu lu def non ana.
Mais Diouf Sarr ku fa gagné tamit nee nañ locataire la de.
Yan?
Diouf Sarr.
Seydina.
Waaw.
Non, Seydina di yeewoo Yoff, di waa Yoff, di doomu Yoff.
Ne locataire la.
Non, non, non.
Chambre salle de bain la.
Di doomu Non, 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 est-ce que nekkul parcelle bi la ngay wax la ñuy tooñee loolu?
Samay kàddu nag. Non, pas parcelle.
Non.
Yoff bi en
Non, bu parcelle bi la ñuy tooñee noonu, te loolu ay waxu caaxaan, ay waxu deuxième la, parce que tey ñun ñëpp nous sommes des Sénégalais. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, te foo dem rek dëkk nga fa. Te fay tey foo yeewoo am fa carte d'identité di fa voter, fa nga dëkk. Tey am nañu ci ñu bëri amaana dëkkuñu ci seen gox bu ñu nekk, dëkkuñu fa woon wala juddoowuñu fa, dañoo wàlli yaan si, dañoo ñëw dëkk fa nag, am fa titre foncier. Tey foo am titre foncier, fa nga dëkk. Donc
En tout cas daal, yéen a doon xeex.
Seydina Issa Laye, maire Yoff bi, fa la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee, di doomu Yoff, dëkk fa, màggee fa, yaroo fa.
Donc ñu naan locataire la, kon du moom jéggaan, parce que yéen ay xeex carrément, yéen waa Yewwi Askan Wi, yéen a toog nga ne gox bu mu mënti doon dootul nangooti kenn jóge ci àll ba ñëw di ko jiite.
Non, Seydina fa la dëkk, fa la juddoo, fa la yaroo, fa la defee
Donc kon loolu boobu, bu fekkente ne yéen a ko doon xeex, donc si yéen la war njëkkee.
Waaw, mais loolu lañu def.
D'accord.
Tey ku nekk si sa gox fa nga dëkk, te fa lañ la fal.
En tout cas VAR a ngi fi.
Waaw.
VAR a ngi fi. Waaye rek ba tey Barthélémy Dias, lii di programme bu mu teg ak li mu diggee askan wi ci ay bibliothèque municipale, ay internet pour accès ñëpp am ko accès ci wàllu ci Dakar yi, ci Dakar, les Dakar waa. Waaye rek li nga xamante ni tam mooy yalwaankat yeeg yooyu, ñoom ñëpp daf leen a fas yéene dindi foofu noonu ba jàppale leen ba ku ci nekk am ci li nga jàpp, parce que nee yalwaan du li nga xamante ne liggéey la te day xatal li nga xamante ne moom mooy dëkk bi. Donc ak yeneen ak yeneen yi nga xamante teg na ko, bëri na loolu, mais askanum Dakar nee nañ est-ce que loolu dina ko budget bu mu nar a jot dina mën a satisfaire li nga xamante ne moom mooy ay besoin?
Ah, yéen moom du ma leen jàngal kan mooy Barthélémy Dias. Kooku moom mun nañ ko wooyee sax mu wooyee birima ba ca benn baat ba. Lu mu wax rek jëfee ko. Te bu waxee moom benn yoon lay wax.
Bu amul budget bi nag?
Non, Barth ndaanaan la yow.
Da koy lijjanti.
Li mu leen wax ci campagne bi, nee leen boo leen ma falee, da ngeen fal ndaanaan bu bëgg Dakar. Da ngeen fal ndaanaan bu bëgg askanam. Fal ngeen ndaanaan nag. Te waa Dakar dinañ xam ni fal nañ ndaanaan. Wax dëgg Yàlla, tey Barth tey bu fekkee ni dafa dugg ci xolu Sénégalais yi, du lenn. Demul ci kër Sénégalais jox leen dépense, joxul yoreloo fi dépense kenn, joxul kenn salaire. Mais dafa nekk koo xamante ni dafa constant. 20 ans de combat nga nekk ko ci, tey jógee États-Unis ba ko fa ñëw ne da ngay xeexal sa réew, mu soo wor. Tey Barth tolloon na posture boo xamante ni dafa waroon tey dafa waroon toll ñi ci ŋànk réew mi tey. Parce que am na ñoo xamante ni ay moroom lañ, wor nañu Sénégalais yi, daw nañ. Faax nañ bu yàgg, ndax lan? Privilège, alal wala pouvoir. Barth tey moo leen gënoon am buntu bi, moo leen gën a am dayo bi.
Maanaam daa fàtte boppam, jiital askan wi seen bëgg-bëgg.
Non, yàgg na ko def te yàgg na ko wane. Gis nañ fii lu ne ay exemple yu bëree bëri. Tey ci Covid bi gis nañ ko lu mu def, dafa jël salaire am. Barth, loolu gars yi dañ koy fàtte. Barth dafa toog 6 mois yoo xam ne amul salaire, perception fayu ko.
Daje salaire am delloo ko waat ko si budget yi nga xamante ne
Daf ko delloowaat yu mu génnee woon, 100 millions yu mu génnee woon fay def ko ci Covid bi. Barth moo fi démissionné Assemblée nationale. Ci bureau bi la bokkoon. Dañ boo bokkee ci bureau bi da ngay am oto, ñaari oto lañ lay jox. Bu ñu lay fay, bu ñuy fay benn salaire, ñoo ñaari salaire lañ lay fay. Dafa démissionné parce que li mu gisoon ci assemblée bi neexu ko. Loolu te loolu amaana man mi bu doon man la bëgg nguur ma ciy toog.
Mais li ci commune tamit nekkul ci ville.
Mais lépp jikko la. Yarin la. Tey gis nañ tamit, bu ñu ko fàtte, bi ñu toroxalee suñu mbokk armée militaire bi ñu nekkoon ci Kawakaam. Tey ana seen maire bi fu mu nekkoon? Barth moo jógee gox ba gox, dem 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 jël leen, fat leen, jox leen ni ñu moom, jox leen seen wàccuwaay, def leen seen àq ak seen yelleef. Donc loolu noonu, jikko yooyu noonu ak jëfin yooyu noonu, loolu la ñuy nawee nit. Sénégalais yi loolu la ñu gis ci moom ba dénk, ba tax tey ñu dénk ko, ba am yaakaar ci moom. Te tey Barth lu mu mës a wax def na ko. Te tey nag dañ koy ñaanal yan bi woyof. Gis ngeen discours am bi mu def, discours bi nga xamante ni tey loolu la ñuy xaar ci suñu njiitu Afrique yi. Du ma ne la njiitu Sénégal, mais njiitu Afrique, parce que tey fédéré na, boole na, sànniwul kenn. Tey bu ko neexoon ne non, samay nit rek laay teg. Non, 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 dafa ñëw boolewaat njaboot gi yëpp, ne damay nekk maire ñëpp, ñi ma voté ak ñi ma votelul, ba ci voilà, ba ci bureau am sax, ba ci bureau bi sax. Waaw, dafa jël waa Benno Bokk Yaakaar sax boole leen si, jox leen poste sax adjoint. Kon ko xam ni kooku noonu c'est un démocrate koo xamante ne la askan bee ko tax a jóg. Barth, lépp luy askan bi soxla ci pour mu dox ci askan bi gis ci seen bopp, gëm naa ni dina ko matal, dina ko doxal bu ko Yàlla tegee loxo, te xam naa ne Yàlla koy teg loxo, incha Allah.
Nomination Khalifa Sall en tant que maire honoraire de la ville de Dakar.
Non, loolu bettu ma. Barth bettu ma. Tey Barth c'est le Parmi seul homme bu reconnaissant ci Khalifa Sall, parmi les seuls hommes. Khalifa Sall, ñett maire la dese woon, xaw ma ñaar, muy Barthélémy Dias ak Madiop ak maire Hann Bel-Air bi. 2014, ñi fi falu yëpp ci Dakar, c'est grâce à Khalifa Sall. Ba ci maire bu ñu wor bu dëkkoon Parcelle, ñoom ñëpp ci ndoddu Khalifa Sall moo leen fal. Gars yi voté lu ñu woon foofu nag. Foofu nag laay ñëwaatee ci sa kàddu boobu nga wax nii, gars yi dañoo voté ni parce que Yewwi Askan Wi la ñu. Non, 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 loolu 2014 la woon. Dakar dañoo voté loon parce que kiiw li ñu doon voté bokkul woon. Xam nga, bii suffrage direct la, ñoom ñooy voté, mais bee il fallait Khalifa Sall, pour mu waroon nekk maire, il fallait mu gagner commune yu bëri, majorité commune yi, pour mu nekk maire. Khalifa Sall, il avait gagné 16 communes sur 19. Gars yi dañoo voté woon grâce Barthélémy Dias. Il a reconnu, moom dafa ne deuxième mandat am, pour mu am ko, c'est grâce à Khalifa Sall, parce que premier mandat am amul woon bilan. C'est grâce à Khalifa Sall. Il est reconnaissant. Bu ñu tëjee Khalifa Sall, moom moo taxaw yëkkati baatam ne dinaa porter combat bi ba génne la ci kaso bi. Da def na ko, moom moo fekki Khalifa Sall ci biir kaso bi, moom moo kaas ba ñu jël si ko fii ci seen confrère waa Dakar Actu, jëli ko ci plateau bi, yóbbu ko ci kaso bi, mu def fa 6 mois. Donc kooku man bettuma tey lu mu delloowaat Khalifa Sall. Te tey dama ciy sant Yàlla, xam ni Yàlla rek kay buur. Tey Khalifa Sall nañ ko jaay doole ci liggéey bu rafet bi mu doon def. Xam nañ ni waa ji fi mu doon dem peut-être di leen nar a sonal, ñu jaay ko doole, mais tey njabootam ci wàllu politique tegaat nañ ko place am, njabootam xeex nañ ba récupérer waat lu ñu moomoon. Te tey alhamdulilah, kon Yàlla rek a fi ne.
Mu continuer li nga xamante ne moom mooy yéeneem au niveau de Dakar.
Voilà, te moom mu ngi kon ci même ci maa ngi dégg sax le premier adjoint au maire Abbas Fall, nekk ci Pastef, maa ngi koy nuyu sax au passage, nekk un homme de valeur koo xamante ni liggéey na lu doy waar ci campagne bi. Tafu na Barth, dooleel na ko. Lu Barth war a dugg, lu mu warul dugg, dina ko ci xelal, dina ko ci jox. Ñun tamit mu boot ñu, boot jeunesse bi, ànd ceeg ñun. Mu nekk un homme de valeur, Abbas. Mu nekk kooku na ko Sénégalais yi bàyyi xel. Nit la koo xamante ni ku bëgg réewam la te xaaru ci dara. Yàgg na xeex moom, ñoom lañ fi jaayoon doole, mooy jamonoy mars bi ba tëj leen ci kaso bi. Donc mu nekk moom mooy premier adjoint wu au maire. Donc maa ngi nuyu de passage. Ñoom ñu ngi ànd ak Khalifa Sall di liggéey. Khalifa Sall mu ngi liggéey ak ñoom même ci commission yi. Abbas wax xool nan la ñuy def ba teg fa ñi nga xamante ni tey dinañu servir askan bi, te di ngeen ci gis sax ay têtes yi nga xamante ni askan bi ñoom la ñuy xaar pour ñu liggéeyal réew mi.
L'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Voilà, incha Allah.
Donc ñu daal di ñëw ci li nga xamante ni moom moo ñeel passation de service bi démb, nga xamante ne def nañ ko si jàmm ak salaam, amul coow. Donc yéen jël ngeen service kañ?
Démb.
Démb ngeen.
Démb, xam nga dañ def installation bi semaine passée, mais démb la ñu def passation de service, muy yaayam maire Soham Wardini ak Barthélémy Dias. Ñu def ko ci sobriété, amul woon journaliste, amoon dara, mais dañ ko def ci yar ak teggin. Donc ñu génn, mu tàggu yaayam, jël service, war a nag dérouler ci mandat bi ko askan bi teg, waa Dakar plus particulièrement.
D'accord, amoo leen benn coow foofu ci rek fi nga xamante ne moom mooy Guédiawaye? Dégg ngeen coow li fam entre Ahmed Aïdara, nga xamante ne seen confrère la, ak kii di le maire sortant, di rakkus kii ci Macky Sall, di Alioune Sall. Coow li bëri woon na, xiiroo beeg ŋaayoo bi, xeex jàppal bàyyi entre militants, ba si ñoom ñaar sax ñu am ay baat yu ñu sànnante, nga xamante ne askan wi rafetlu wuñ ko benn yoon.
Gars yi nañ gëm Yàlla. Oui, nañ gëm Yàlla. Man je félicite de passage Ahmed Aïdara, le premier magistrat laa koy woowee sax de la ville de Guédiawaye. Gars yi dañu gëm Yàlla quoi. Gars yi amuñu mérite de, ñooñu noonu amuñu benn mérite. Ban mérite la ñu am?
Ah mais saa waay liggéey na.
Amul benn mérite.
Liggéey na.
Lu dul maay rakku président, mérite boobu la am. Amul benn mérite. Tey Ahmed Aïdara, ku ko loo ko xamee xam ni yàgg na xeex ci Guédiawaye, yàgg na taxawu Guédiawaye sans rien. C'est un homme de Guédiawaye. Donc dama koy féliciter, di ko waxal, di ko ñaanal mandature mu nekk mandature bu woyof. Mais gars yi nañu gëm Yàlla, waaye nañu xam ni fii Yàlla rek a fi ne. Man maa ngi doon xaar posture leader tey bi loolu amee. Boo amee défaite, nga nangu ne man tey kooku bu fekkoon ku bëgg Guédiawaye la, xam lu mu waroon def? Ñëw taxaw ne man maa ngi dinaa jàppale sama rak tey, Yàlla dinaa nangu ndogal gi, jàppale ko. Tey lu mu soxla ci Guédiawaye, bu ñëwee dinaa ci ànd ak moom, dinaa ko ci xelal. Man loola discours boobu laa doon xaar.
Ah, début bi bañ ba résultat yi génnee, moom loolu la njëkk a def.
Waaye ma ne bu fekkoon ni kooku c'est
Mais nee na le fait que ñu koy diirante mag.
Ma ni bu fekkoon ni kenn tuutilu ko kooku, bu fekkoon ni c'est un leader la, kilifa dëgg la.
Même jour passation de service bi sax, wala bu ñuy def installation, toog fii conseil yi toog laay toog pour wan ko jox gëdd maire bi nga xamante ni moom la askan bi fal, parce que askan bee fal. Te man je demande à la population de Guédiawaye, yéen protéger leen seen maire, parce que yéen a ko votel de, kon yéen a koy protéger. Donc nag man loolu laay xaar. Man ñun tey bu ñu amee, ñun jeunesse bi, bu ñu amee beneen mentalité, am beneen conscience, tey lu ñuy xaar ci suñu njiit yi mooy ñu am discours bi nga xamante ni tey Sénégalais yi dañ ciy gis seen bopp. Mais tey taxaw naan da ngay menacer Sénégalais yi, naan non ay xaw ma lan homme politique bu Guédiawaye ku ci kii dinaa jaar sa kaw. Mais xool loolu, yow loolu war nga ko wax.
Def na rassemblement yàggul dara.
En tant moom tontu naa ko ci ba wax ko ni ko yow li ngay wax nii du waxu kilifa. Tey ñu ngi doon xaar ci yow nga génn ne ok, amul benn problème, dinaa nekk un démocrate. Même bu fekkoon ni sax yow tey njiit dañoo dal sa kaw, yow jéggaleel ngir askanu Géejawaay. Bu fekkee ne yow da nga ne da ngaa bëgg Géejawaay, nga ne man même dal nañ sama kaw sax, mais dinaa leen jéggal ngir askanu Géejawaay, dinaa taxaw liggéey ak maire bi, dinaa ko ubbil sama buntu, bu ñëwee man dinaa ko jàppale sax, bu amee benn mat lu manqué ci moom sax, bu ñëwee ma mottali ko ak sama expérience bi ma am pour lépp rek pour Géejawaay mën a am ndam. Mais yow nga taxaw fii di menacer nit ñi, mel ni Sénégalais yi dañu la ragal, wala yow yaay dool yaay, yow la Yàlla yónni jox la doole wala dara. Fii askan bee moom réew mi. Te incha Allahu rabbi, làbbali yooyu ñu leen làbbali mooy bàcc yooyu noonu waa ji doon wax bàcc bàccaaral yooyu, juillet la gën a metti, te dinañ leen gunge incha Allahu rabbi ba 2024, bàccaat leen bàcc yu doy waar. Te dama koy wax rek, moom kooku nekkoon maire sortant boobu noonu, ex maire bi, waaw, ex maire boobu, fàttewuñu suñu 400 000 seen i pétrole ba géex, dañ ko gokki jox ñu ko, delloo ñu suñu 400 000. Te nag
400 000 yooyu, est-ce que rees?
Waaye ma ni rees 2 ans moo leen dese incha Allahu rabbi, dina 2 ans moo ko dese incha Allahu rabbi. Dañuy abal prochain gouvernement bu fi ñëw, il rendra compte incha Allahu rabbi.
Est-ce que aussi bëgg naa ñu taxaw si benn point si wàllum Guédiawaye laataa ñu see génn rek, moom la ñuy jeexalee Guédiawaye, ndax problème de conseil am na fa 37 39, ñu pare yeneen 10 yi nekk yeneen coalition yi. Donc xëccal bàyyi bi nga xamante ne Aliou Sall jamono ji mayu leen dara, nee na dina fexe ba récupérer ba am majorité foofu ci li nga xamante ne moom mooy maire ville bu Dakar, bu bëgg de Guédiawaye plutôt. Donc bu loolu amee, Ahmed Aïdara, bu loolu amee rek, moom du yomb ci moom pour mu mun a liggéey, parce que lu mu teg rek, est-ce que duñ ko tànc?
Foofu laa lay wax, moo tax moo lay wan ni ñooñu bëgguñu Guédiawaye.
Mais politique la.
Non, mais politique mooy l'art de servir.
Politique la.
Politique mooy art de servir. Dégg naa fi Ousmane Sonko mu def fi discours bu doy waar, nee na ñun nañu jël suñu nañu yërëm askan bi, nañu jël tey suñu bëgg-bëgg ñu tegee ko ne le. Tey politique mooy lan? Ñëw servir askan bi. Politique mooy ñëw servir li ñu la dénk nga joxaat ko askan bi, mais doo ñëw pour se servir wala ñëw ne non, damay xeex kii wala kii wala kii fal. Tey boo xoolee réewu démocratie yi, boo xoolee réew yi nga xamante ne dañoo développé, tey bu ñu kujjee ba pare, bu kenn amee ndam, après ku nekk day dem toog. Boo ko mënee jàppale, mun nga ñëw jàppale ko ba prochaine élection. Tey tollatuñu ci élection, tollatuñu. Tey bu nit ki gagné, bàyyi ko mu doxal te liggéey. Sonko bi ñu fi doon wax di laam-laame naan non, ay coup d'état, affaire yooyu, dafa ne leen fii ñaanuñu Yàlla Sénégal am yi, dañu ko gunge ba 2024 incha Allahu rabbi, ñu jëlee ko fi démocratiquement incha Allahu rabbi. Te moom sax dafa bokkul sax incha Allah, loolu dama koy anticiper rek ci biir kàddu yi. Waaw daal, troisième mandat dañu ko fi tere. Léegi moom xaaral ma yeggali foofu ci waa ji ex maire boobu noonu pétrole. Donc ñu ngi koy wax ni na gëm Yàlla, te bu fekkee ni ku gëm réewam la wala ku bëgg Géejawaay la, na nangu ndogal te toog. Nee na moom day defarwaat, waaw, na dem defarwaat, amul problème, amul problème. Bu defarwaatee, bu fekkee waa Géejawaay bëggat nañ ko dénkaat Géejawaay fii ak ay at yi di ñëw, parce que 5 at la de. Saa yi na nga gëm Yàlla ci 5 at yi. Waaw, 5 at la. Te Ahmed Aïdara incha Allahu rabbi, waa coalition Yewwi Askan Bi dinañ ko jàppale ci liggéey bi. Coalition Yewwi Askan Bi dafa am ay leaders yi fa nekk, te ay goro fa nekk, ku ci mel ni Ousmane Sall, ku ci mel ni Habib Sy, ku ci mel ni sëñ Moustapha Sy, ah, di suñu sëriñ, di ku ci mel ni sëñ Mansour Sy Djamil, Déthié Fall, et cetera. Ñu fa nekk, waaw, ay leader ñoo fa nekk ñoo xamante ni am nañu xam-xam ci réew, te dinañ ko jàppale, dinañ ko soutenir ba mu am ndam ci biir Guédiawaye incha Allahu rabbi. Yewwi Askan Bi la, Yewwi Askan Bi la, du Ahmed Aïdara. Yewwi Askan Bi ñooy ànd, Yewwi Askan Bi yëpp incha Allah. Dañ gëm Yàlla waay.
Waaye réaction préfet bu Guédiawaye Ba coow li amee, am Ahmed Aïdara, le nouveau maire, ne carrément kat nañ évacuer salle bi, muy Yewwi Askan Wi muy ñi nga xamante ne ñoom ñooy Benno ak ñeneen, nañ leen génnee parce que coow lay bañ mu am fii. Mu gis ne kat kii di préfet bi dafa toog bañ koo faale, mu mel ni ne dafa jàpp ne dafa par loolu tamit am bokk na ci li nga xamante ne kas li nga xam ne daf koo métti ndax joxuñu ko gëdd maire bi mu doon.
Ah, mais boo xoolee rek bi waa ji di dugg si foofu noonu, pétrole bi muy dugg si foofu, lan nu mu demee, nga gis fa ay ña ko doon encadré, police. Mu nekk lu doy waar. Le premier magistrat, Le premier magistrat, c'est Ahmed Aïdara.
Jàpp ne lu warul la.
Am na nag ay kilifa yu fi nekk yoo xamante ni man, xam nga, man dama ko tàmm wax, nawloowu ma leen quoi. Tey du ñu sax ay kilifa, dama Yàlla baal. Tey xam nga kilifa du ci daraja bu ñu la takkal de, wala du ci alal. Kilifa ci jikko la. Mun nga doon xale bu ndaw am 15 ans nekk kilifa, parce que ci ni ngay doxalin la, ci ni ngay doxalee la. Tey am na ci ñoo xamante ni ñu ngi gérer ay responsabilité ci état, mais kenn sañu leen taqal buum di leen diri, parce que seen arñi ak seen dayoo ak seen gëm seen bopp, kenn ñemewu leen ñëw naan leen da leen def loolu yi. Mais am na ñoo xam ne, ñenn ñoo xam ne ni moom ñu seen bopp njiital, am ñoo xam ne alal moo leen di diri, moo leen di tënk. Te tey nag ñun ñii ñu ci mel ni ñun jeunesse bi tey yeewu nañu ci loolu noonu. Tey man alal fëkkuma. Tey gouvernement bi su ma woon suba jox ma ay milliards ne ma dama bëgg nga bàyyi Barthélémy Dias wala parce que lii, te gisuma lu tax Barthélémy Dias ma war koo bàyyi, saa waay man ak milliards yi, man ak Barthélémy Dias koy bokk. Ñoo koy añee ndoo, ñoo koy reeree ndoo.
Confirmé jënd bi nga xamante ne kii di Aliou Sall nee na ñu lay jënd li nga Xamante di jënd géej waa Guédiawaye.
Ah non. Dafa am ñu ngi koy jéem quoi. Xaw ma nag ndax ñoom ñu ngi koy nangu wala nanguwuñu ko. Te dama ciy ñëw sax, xam naa foofu naroo woon ci ñëw, mooy Sacré-Cœur yu mel noonu mu ngi fay bëgg am. Xam nga Sacré-Cœur Non, Sacré-Cœur moo gën a kii ci gox yi, parce que Sacré-Cœur dañuy defaat à l'ancien, dañuy demaat conseil yi ñoo war a voter instant bi.
Gox yëpp la am daal.
Sacré-Cœur amul. Barthélémy Dias, il a démissionné, premier adjoint bi moo fa nekk. Léegi nag tey ñun ci lu ñu sentir ñun suñu gox mooy dañu am ku ñu tànn pour gis ko, pour dénk ko tey suñu gox, muy Alioune Tall. Moo nekkoon le premier adjoint au maire, yàgg teewal gox bi fu ne, yàgg liggéeyal gox bi. Te ñun gox bi moom la ñu, comme que tey Barthélémy Dias démissionné na, ñun moom la ñu choisir pour moom mu jël relève bi, pour mu ñëw yeggali liggéey bi Barthélémy Dias doon liggéey, parce que moo nekkoon 12 ans ngi nii, moo nekkoon ci wetu Barthélémy Dias di ko jàppale ci liggéey bi. Donc nag ñu dégg Walfadjri fan yële passé, am ku fa toog ne gars yi ñu ngi dem di seeti conseil yi di leen jox 5 million ak oto. Xaw ma ne leen man day maa ngi man conseiller laa ci biir mairie Mermoz Sacré-Cœur, maa ngi xaar sama 5 million ak sama oto. Non, ma joxe ma jël moom sama waaye day sa ay sama ngor bi du ma ko jaay. Wax dëgg Yàlla, sama ngor bi du ma ko jaay. Su ma xasee ba ne kii la, kii la. Te kan maa ko man su ma ko jëlee ba pare, Alioune Tall ci boppam laa dem jox 2 millions 500 yi, maa moom ñu séddoo ko ñu kii. Waaw, ah, déggoo li Yékini waxoon, dama ci jàngat loolu, parce que man dama yàgg di jàngat ci ay nit. Yékini neen dafa am benn waayam bu ko jege bu ne woon ko bu muy bëreeg benn mbër, waa ji ne ko dama lay jox 1 million nga sottil ma lii Yékini. Yékini, waa ji ne, waa ji bañ quoi, ñëw wax ko Yékini, Yékini ne ko yow daal doo wéroo quoi, bu loolu encaissé 1 million, yow jox ma 500 mille yi ba pare jox ma affaire bi ma sànni.
Waaw, dañuy jeexalee suñu débat rek ak coow bi nga xamante ne moo am fële ca Pikine. Donc nag muy manipulation des chiffres bi nga xamante ne dañ koo def si élection locale yi. Kii di docteur Cheikh Dieng di élection yi suffrage universel bu Pikine Nord. Waaye rek nee nañu kii di Benno Bokk Yaakaar nga xamante ne foofu seen kii di maire ba nga ka leen fa teewaloon, mu ngi wuyoo si Abdoulaye Timbo, moom moo ñëw ñu jaxase waa carte gi ba moom jamono ji moo toog ba recours bi si am si wàllum ñi nga xamante ñoom ñooy parti docteur Cheikh Dieng. Ba demee sax amal nañ li nga xamante ni moom mooy marche, def nañ ay conférence de presse, génn wax. Donc mu mel ne rek bu ñu demee ba ay sàcc di si am, kii moo gagné, chiffres yi wane ko lépp, statistiques yi wane ko, Benno Bokk Yaakaar ñëw toog, maanaam parti pouvoir ne ñoom ñoo gagné te kenn mënu ci dara. Day mel ni réew mi jaxasoo na entre Pikine, Guédiawaye, coow li bari na fa lool.
Man daal xaw ma lu leen nguur di jaral daal. Nguur man daal jaaxal na ma. Yow bu fekkee ni nit ñi dañoo tànn saa yi nangul nangul quoi nguur, man dama xamul lan la.
Mais man daf ma jaaxal ba pare choqué ñu bëri, parce que.
Te tey
Dañuy toog ñu bëri di poser la question à savoir naka nga mën a gagner yow en tant que opposant, ba pare nga gagné, kee ñëw jóge fee ne moom moo gagné, fokkal ni nga moom nga toog di ko xoole mu jël.
Moom laa lay wax nii, moo tax ma ne la tey bu ñu taxawee ñoom naan ay opposition dafa sàcc élection, loolu musul am. Te ñoom lañ jox ñu organiser lépp. Tey gis nañ fi lu élection yi passé yu yàgg yeeg yëpp, gis nañ fi façon mbuxum bu nekk, gis nañ fi ñu fi daan voté. Tey ci nguur gi da nga gis ku voté ak récépissé. Ci ñaata année ñun bu ñu doobalee dañoo gis ku voté ak récépissé? Ci nguuru Macky Sall nga ko gisee. Donc lii duñu bett. Mais nag dama leen di wax rek ne leen nguur Yàlla rek dul jeex sa ay. Ñun ñii fi ñu toog nii xamuñu sax ndax suba ñuy yeewu, te ku ci ne boo rendrewul compte fii di nga rendre compte ca Yàlla. Kon nag bu askan bi tànnee, da ngeen di nangu. Mais nag damay wax rek mooy ñi nekk tey ci opposition bi nañu gën a mën a am seen matuwaay te dem jàpp. Voilà, nañ dem jàppale ko. Tey coalition Wallu mënuñ ko waxal dara lu dul ci opposition bi la bokk. Kon opposition bi benn la, ku nekk dafa demoon dàkki wërsëgam. Gis nañu président Ousmane Sonko mu dem fa soutenir leen, jàppale leen. Kon tey bu ñu woowee te tey ñu nekk tamit ñun ci opposition bi, xam ni injustice la ñuy xeex, ñun xeexuñu lenn lu dul.
Est-ce que war ngeen a xaar ñu woo leen vu que opposition la?
Non, xa moom laa lay wax ni su ma nee ñu wooñu. Donc tey comme yaa ngi ma ko wax ni suba am na marche bu ñu fay def, donc dañ ciy dem incha Allahu rabbi, dem teewal fa opposition bi. Mais du ñu seetaan tey ñuy faagaagal adversaire politique. Loolu dafay jeex incha Allahu rabbi, dafay jeex, parce que tey toll nañ ci yeneen i niveau. Tey mars bi passé wane na exemple bi. Tey bu ñu seetaanoon Ousmane Sonko, tey kenn waxatul ay mbiram, mais askan bay jóg porter combat bi ba tey Ousmane Sonko taxaw sax ba mën a nekk maire Ziguinchor. Kon tey loolu rek laay waxaat askan bi, te di wax nag waa Pikine tamit, di leen woo ne leen population bi yéen ay fal te yéen a moom seen carte, yéen a jug fajar bi dem voté ko. Kon sécuriser leen li ngeen voté, sécuriser leen li ngeen moom. Bu leen nangu ñi ngeen di jaay doole pour 5 ans encore une fois, pour sa poche bopp wala sa askanu bopp. Saa yi loolu waaw, dama ci woo population bi tamit. Voilà, dama ciy woo population bi, bu ñu xaar politique bi rek jóg. Population bi, yéenay askan bi. Te vote local mu ngi mel ni ndawetaan, gox la, gox goxaan la, te ku nekk sa gox da nga bëgg ñu bi ngeen demee nag ba xam ni ki fa nekkoon liggéeyu leen ba ngeen sanctionné ko, mu bëgg ñëwaat jaay leen doole bu jëlaat ko, bu leen ko nangu na ko askan bi yëpp jug man ko ànd opposition bi te jëliwaat li ñu moom.
Doy na waar, ànd ak opposition bi ñu jëliwaat lu ñu moom. Kooku moo nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Moustapha, gars yi xa gën koo xamee si li nga xamante ne mooy élément Barth, ñëwoon teew fii si Feeling Dakar si seen émission bii di Parole à, di waxtaane actualité si suñu réewum Sénégal, waaye rawatina li nga xamante ne moom mooy pàccum politique bi. Donc nag dañ lay daal di kontaane bu baax a baax. Man personnellement dama lay remercier si sa disponibilité ak temps bu ñu accordé, ñu leeral lekk lu bëree bëri bëri si li nga xamante ne moom moo ñeel ak suñu seen maire bu bees bii di Barthélémy Dias ak xeex yi nga xamante ne yéen a ngi koy xeex. Donc ma lay remercier bu baax, di la bàyyi nga tàggatoo mbokku internet yu lay seetaan jamono ji.
Waaw, man tamit maa ngi lay remercier, di remercier sa équipe bi yëpp, di leen wax ni bonne continuation. Gis nañ liggéey bi ngeen di def ci réew mi, yal na leen Yàlla gën a teg loxo. Bon, di wax rek benn phrase bi nga xamante ni Barth waxoon na ma ko, te loolu la ñuy xaar ci leader yi. Dama toog ak moom jour installation bi, ma ñëw di ko tooñ, xam nga buntu këram rek, ma ñëw tooñ ko ci biir kër bi ne ko: "Waaw, mais monsieur le maire, le patron de Dakar." Mu ne ma: "Rak, man du ma patron wu Dakar. Patron wu Dakar mooy ñi yëkkati seen carte fal ma ko." Donc tey dama woote woon Dakar bi ñu bokk, donc damay wax Dakar waa yëpp, Dakar bi ñun ñoo ko bokk. Déggoon naa maire Yoff mu waxoon ni bu leen ñu fal ba pare seetaan ñu. Donc mairie bi, mairie de Dakar seen mairie la. Ñëw leen ngeen li ngeen fa bëgg am ak lu ngeen di sentir war ko fa am. Barthélémy Dias ubbil na leen bunt, parce que lui c'est un maire démocrate ki nga xamante ne la askan bi donc moo ko tax a jóg. Xam naa yéeneem ci askan bi, xam naa bëgg-bëggam ci askan bi. Donc maa ngi wax, lancer appel rek askanu Dakar ak sénégalais yépp ne leen Barthélémy Dias leen buntu bi, ñëw leen ñu àndandoo liggéey Dakar waa yëpp gis ci seen bopp. Maa ngi nuyu nag ñëpp, surtout diaspora bi nag, ñi nga xam ne ñu ngi may bàyyi xel bu baax. Maa ngi leen di big up bu wér a wér a wér a wér.
Jaajëf, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Mooy remercier ñi nga xamante ñoom ñoo faral la woon sa xarala ga di Mohamed Ba ak Doudou, waaye rek di remercier ñëpp ñi nga xamante ni ñoo toogoon di seetaan seen émission bi de Parole à travers Feeling Dakar. Dañ leen jox rendez-vous rek sous peu de temps incha Allah, mais d'ici là restez en compagnie des programmes de Feeling Dakar. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Dakar, notre plateforme d'information.